Na daba ele wo polo Ali Musa
Maaleykum waa axlu lamb Sénégal, maaleykum waa Sénégal. Ñoo ngi ziar yëpp, di jaajëfal ñëpp. Waa Dolfu TV ñoo ñëwoon fii tey seet si benn champion bu mag ku ñëpp xam, ñu koy naan Mamadou Lamine Sané, Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior. Waa ci wóor koor gi, Doudou Sané, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, Massar Faye, ñoo lay fay bu baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziare waa Diofior, di ziare waa région Fatick, waa arrondissement Fimela, waaw, waa Marlodj, waa Île de Mar, di ziare ñëpp fu fan sa nekk ren, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di baal ñëpp ak nag si weeru koor bi, di ñaan ñëpp ñu jégal ñu tooñee. Ñoo ngi rafetlu émission bi Dolfu TV. Yal na gën a kawe seen tur fu mu yegg, yal na gën a kawe, ndaxte ya ngeen si waar bi dëgg, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ñu leen di ñaanal bonne continuation, liggéey bi rafet na, ca kaw ca kanam, incha Allah rabbi.
Jaajëf, jaajëf Mamadou Lamine Sané. Waaw, suñu première question mooy Mamadou Lamine Sané, Doudou Sané nu muy dundee ak weeru koor gi? Est-ce que Doudou Sané mu ngi wóor wala Doudou Sané wóorul?
Waaw, Doudou Sané instant yi, Doudou Sané daa posoon weeru koor gi quoi, ndaxte dama voyagé woon, daa woon ci lu ma nekkoon affaire yooyu quoi. Mais weeru koor gi ñu ngi ci béy suñu waar. Waaw, ñoo ngi doon woor. Ba am nañu ay 5 jours yooyu, affaire yooyu quoi.
Ok. Waaw, Doudou Sané, acca waa am lamb, dégg ngeen Doudou Sané nee na mu ngi ci koor gi. Waaw, mu ngi béy waaram ci koor gi. Waaw, mu ngi am ay 5 jours yooyu. Waaw, Doudou Sané, ma ñëwaat rek, Doudou Sané ak entraînement yi ak ci weeru koor gi, Doudou Sané nooy dundee entraînement yi ak weeru koor gi?
Non, entraînement yi ngoon bi rek la ñuy entraîné quoi. Bu ñu ndogoo ba pare, ñu dem dawi affaire yooyu, def suñu entraînement, ñëpp si quoi. Waaw.
Waaw, Doudou Sané, gars yi dañoo naa ne Doudou Sané ren c'est la première fois muy dem chef de l'état, ak weeru koor gi ses ci moom, nu mu koy waajalee ak lu mu préparé ci chef de l'état bi?
Waaw, chef de l'état du lu ñu jommal franchement, ndaxte boo xoolee lu muy laaj yëpp presque loolu la ñu bëri, ndaxte chef de l'état handicap mbëri yëpp mooy jàpp ngem, te yaakaar naa loolu doon sama problème. Ñoo ngi ñaan nag, ñoo ngi woo waa Fatick, ñoo ngi woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci affaire bi, ndaxte pour ñun ñëpp la, couleur région Fatick la ñuy yóbbu. Kon itamit nañ ci ñëpp jàpp. Affaire bi métti na trop, wàccaay métti na trop, mais na si ñëpp jàpp daal, suñu Fallou dina baax, incha Allah rabbi.
Ok, jaajëf. Man damaa dégg gars yi di naan chef de l'état bi Doudou Sané daal favori la si chef de l'état, ko région de Fatick ñoo njëkk a génne seen équipe bi ba ñëpp gis ne Fatick Doudou Sané lañ jël. Est-ce que gars yi nu ñu koy Doudou Sané, est-ce que mu ngi préparé mystiquement ci waajal loolu? Parce que gars yi nee na mooy favori bi si chef de l'état bi.
Waaw, xam nga tey bu ñu waxee ne waajal mystiquement affaire yooyu, ñun daal bàyyi ñu dara, ay ndaw lañu, lu ñuy def di yóbbu ci làmb yi daal, loolu la ñuy def yóbbu chef de l'état. Di ñaan nag borom bi barkeel lépp, defal ñu sutura ñu bëri, lu ñu bëgg suñu borom defal ñu ko, mooy ndam, indil waa Fatick trophée bi, loolu kese la ñu bëgg, waaw.
Mais comme seen équipe bi, yéen a ngi def regroupement wala commencé goo leen wala kii bi quoi, sa équipe bi, ñi nga bokkal équipe bi, xam nga leen bu baax wala nu mu demee noonu?
Non, instant yi defaguñu regroupement, instant yi ñu ngi waajal. Boo xoolee gars yi yëpp presque ay ndaanaan lañu. Mais man moom damay wax ne du question Doudou Sané moo gën moo mun lamb côté région Fatick. Non, mais dañuy xool ne Doudou Sané war naa mën a dem, nañ ko contacter mu ñëw, ndaxte Fatick ñun ñëpp a ko bokk. Boo xoolee maa gën a nul ci Fatick ci mbëri, mais xëj na Yàlla moo def sutura rek ñu contacter ma, ma dem ñu jël ma. Waaw, mais quant à affaire gën a dàkk bëri, am na ñu dàkk bëri yëpp fuuf sax te demuñu. Mais affaire bi mbiru Yàlla laa ko jàpp rek. Yàlla xëj na Yàlla moo tudd ne dinaa mus a dem représenter ji Fatick, te itamit dama ko doon ñaan. Dem représenter sa raison. Mais ñu ñaan Yàlla nag mu sutural ñu rek, incha Allah.
Amiin, amiin. Waa Doudou Sané, saison bi ak fu mu toll nii, gars yi nee na yow yaay le meilleur instant yi, yow yaa nekk, yaa ëpp drapeau ci gars yi yëpp. Waaw, yow yaa nekk ci kaw nii, noo koy dundee ak noo koy jàmbatee instant yi di waajal après Korité bi, nooy waajalee saison bi encore?
Non, instant yi moom comme d'habitude rek, bàyyi ñu dara, ndaxte lu nekk la ñu doon dégg daaw, lu nekk lañu doon dégg comme Doudou Sané saison bi daa soriwul moo tax affaire yooyu.
Mais mbiru Yàlla rek, Yàlla mooy bind nit, bind ko lu muy am. Kenn ci ñun mënul dara. Man boo xoolee at yi yëpp damay pare rek, entraîné bi pare rek dem bëri. Waaw, ànd ak samay mbokk, ñu may jàppale ci lu bëri. Boo xoolee samay booy, ñu bëri dañ leen xeeboon ndaxte par rapport ak man Doudou Sané warul ànd ak booy affaire yooyu. Mais affaire bi du foofu la, du foofu. Affaire bi gëm-gëm la, ngeen am benn objectif bi rek suñu borom mu motali lu des, ndaxte mbir bi yëpp suñu borom rek la. Waaw, lu mu tudd rek loolu am quoi. Waaw.
Loolu la Doudou Sané. Waaw, ñu ñëw ci kii bi quoi, ci gars yi, ci par rapport sa geste bi nga def yaayam quoi. Dañoo am gisoon foofu geste bu rafet. Waaw, booy bi jël benn nag, waa nag bi tuuti nga changé ko sa nag. Waaw, looy waxee loolu? Après daa am leneen lu ñu dégg ci biir quoi, parce que dañoo dégg ni nag bi nga changé woon booy bi daa ñëw fii, nag bi mooy loolu, nag bi yaa ma gën a xam. Looy wax gars yi ci loolu?
Waaw, loolu am, nag bi daa mujjee dee. Xam nga man dama kaa dund. Ma ci nekk dama kaa dund. Joxoon nañ ma nag bu tuuti, ma ñëw yàggul ak man mu dee. Te xam nga mbër bu ndaw, lu muy bëgg yëpp mooy am nag di koy gis. Mais tey amaana itamit nga yóbbu nag boo xamante ne du yàgg sa loxo, daa xaw a métti quoi. Moo tax nag bi bu ñu ñëwee bu mu dee sax bettu ma, ndaxte xamoon naa ko, ndaxte boo xoolee nag bi daa feebaroon. Waaw.
Acca gars yi, yéen a dégg loolu, Doudou Sané moo def loolu. Nag bu mu changé booy bi yaayam daa ñëw ba ci kër gi, waa yàggul dara nag bi dee. Waa geste boobu moom ñëpp a ko war a dégg, ñëpp a ko war a xam. Voilà, di kontaan ci. Acca Doudou Sané, ñu ñëwaat ci beneen question. Dañuy arrêté ci ginnaaw. Waaw, parce que début saison bi dañoo déggoon Doudou Sané foo toll si Sénégal, soo waxee làmb rek Doudou Sané, Doudou Sané ni coow li bari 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 loolu. Doudou Sané, lu waral woon loolu? Loo ñuy wax ci loolu?
Waaw, mbiru Yàlla rek. Boo xoolee loolu mbiru Yàlla la, ndaxte coow bu bari moom ci làmb la bokk. Te ku sañoon ñu lay tudd ci làmb.
Micro yi.
Yaa ngi dégg, ku sañoon ñu lay tudd ci làmb. Mais amaana itamit coow yi ñoo bokkul. Des fois ñii dañuy gis ne Doudou Sané daa soxor, ñii dañuy gis ne Doudou Sané leneen ak leneen affaire yooyu. Non, mais ñun daal dañu doon liggéey rek, ay ndaw lañu. Lu ñu dab ci liggéey bi tamit ñoo xam ne Yàlla moo ko tudd ci liggéey bi, waaw.
Waaw, loolu la. Mais sa digganteeg mbër yi tamit bari woon na coow trop. Amoon nga problème ak Alpha. Dégg nañ benn interview Alpha sax, Alpha di naan man ak Doudou Sané tasewuñu dara, combat làmb rek moo ñu boole, mais à part loolu amuñu benn problème. Looy wax gars yi ci loolu?
Mais loolu dëgg la, maak Alpha amuñu benn problème, ndaxte ku nekk itamit amaana man du ñu déggante, loolu moom leer na, amuñu benn problème. Mais question de lamb la rek, dañuy compétir, compétition moo ñu boole rek, bu jeexee jeex kese quoi.
Ok, noonu la fa demee. Ok Doudou Sané, waaw, ñu ñëw ci côté lutte frappe bi quoi, parce que depuis loolu, depuis sa combat ba tey déggatuñu sa beneen combat. Waaw, looy xaar ci loolu? Looy wax gars yi ci loolu?
Waaw, instant yi ñu nekk nag ñoo ngi ciy wax bu baax a baax, ndaxte promoteur yu bari taxaw nañu, mais instant yi problème adversaire la ñuy am quoi. Mais ci kanam tuuti rek incha Allah après information dina génn ci affaire combat quoi, ndaxte itamit gars yi toog nañ ko te yaakaar naa li mu ñëw waaw.
Ok, waaw, gars yi nee nañ daal namm nañ combat door bi quoi, parce que ñoo ngi lay xool feneen fu sori comme roi des arènes. Waaw, waa Diofior tamit ñoo ngi sa ginnaaw bu baax a baax a baax. Looy wax waa Diofior?
Ne leen nañu gën a pare rek, nañu yokk ñaari, nañu gën a pare. Waaw, ñu waajal itamit fii balaa ut daal mun nañu am combat.
Ok.
Te itamit ñu ngi woo fans yi yëpp nag, nañu pare, nañu pare waaw. Mais anda leŋ a jega.
Waaw, ñu ñëwaat Doudou Sané di la laaj comme par rapport weeru koor gi, foog naa ne amatul contact ci gars yi, wala yéen a ngi contact ci guddi gi, wala nu mu demee noonu? Parce que soo contactul jékki-jékki koor gi pare nga dugg si chef de l'état, mun na metti ci yéen, wala nu muy demee? Loolu ñuy wax ci loolu.
Non, instant yi ñun moom amuñu problème boobu, amuñu problème boobu nag. Waa Tay Shinger tout le temps dañuy am problème. Instant yi man nekk Diofior rek am lu may réglé quoi, mais tout le temps gars yi ñu ngi entraîné. Contact mënoo kaa ñàkk, xanaa nga bañ a dem.
Ok.
Ñun moom ragaluñu loolu quoi, waaw.
Ok, waaw, mais ñu lay laaj comme yaa ngi représenté région de Fatick, waa cadre Diofior yi ak cadre région de Fatick yi yëpp, waa ñoo ngi lay Su kii quoi, di la aider quoi, di la jàppale, wala woo nga leen, wala di leen laaj, wala leneen ak leneen?
Non, instant yi ñuy wax ni ba tey gisaguñu cadre, pour te dire vrai. Am na nag ñu ma jot a contacter, mais tamit ba tey gisaguñu cadre, ba tey gisaguñu ku ñu mën a jàppale. Mais tamit combat bi comme lu ñu bëgg la, ñoo ngi woo ñëpp nag pour ñu ñëw jàpp, mais tamit ñoo ngi pare. De toute façon dinañ pare, te bu jour si tamit dinañ xam ne pare nañ. Waaw.
Te Doudou Sané, c'est la première fois muy dem chef de l'État, di ko préparer, di ko waajal normalement. Waaw, gars yi nag di leen wax waa Fatick, région de Fatick, waa Diofior, Doudou Sané dina leen bu leen am loo leen tiit dara ci chef de l'État bi. Da koy jël, ñeme na ko, gëm na boppam ko, da koy indi incha Allah su neexee Yàlla. Looy waxaat supporter yi, Doudou Sané, gën leen a dalal bu baax?
Aca nañu gën a waajal rek, nañu waajal, mobiliser wu, ñëw supporter si tamit. Bu ñu nekkee foofu leen di gis beneen affaire lay tamit, beneen affaire la. Na ñëpp waaj, ñëw wàcc si terrain bi, supporter, encourager waa Fatick, ñu mun a jël lu ñu bëgg, ñu mun a am lu ñu bëgg, maanaam trophée bi la ñu bëgg. Suñu borom mënu ñoo jàppale. Waaw, di woo ñëpp nag, gars yi ñu ngi leen di woo. Aca kontaan na.
Si Doudou Sané, waaw, di leen jaajëfal, di kontaan ci leen, di leen ku abonné wul na abonné. Waaw, ñoo ngi ci kanam, voilà, pause. Ñoo ngi, voilà, instant yi ñoo ngi ci weeru koor gi ko gis na ne Doudou Sané daa woor tey, tey moom daa sonn. Voilà, Doudou Sané, looy tàggatoo ak gars yi?
Mais instant yi lu ñuy tàggatoo mooy ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waa di kontaan si ñëpp, di kontaan si waa Dolou TV, di leen di ñaanal nag ca kaw ca kanam. Liggéey bi metti na, mais jàpp si, jàpp leen ci rek, dina baax incha Allah. Yàlla waxul kenn dara, ay ndaw ngeen, avenir bi mu ci kanam. Waaw, di ñaan ñëpp nag ñu jàpp ci affaire yi. Chef de l'état bi moo ñu gën a soxal moment yi ñu nekk, moo ñu xañ nelaw na tey tamit dañoo soxla. Ñoo ngi woo ñëpp, waaw, ñoo ngi woo ñëpp, fan ci FC Doudou Sané yi yëpp ñoo leen di woo 100% bi. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Yoon bi métti na nag, mais na ngeen jàpp rek, nañ jàpp, billaahi day baax incha Allahu rabbi.
Jaajëf Doudou Sané. Acca waa Dolou TV ñoo ñëkkoon noonu.